Pàcc bi nga xamee ni bis ni tey dañ ci àndandoo ak ki nga xamee ni mooy Ñaatam Ba. Laataa ñuy ñëw ci sujet yu bees, dafa am lu ñu bëgg a indiwaat, xool tolluwaayuk ñi nga xamee ni jotoon nañ leen waxtaanee ci weeru koor gi ak fu ñu toll ak seeni ndimbal.
Dëgg la, Pape Cheikh. Kon nag di wax téléspectateurs yi rek, comme ñoom dañ ci d'accordoon ci QG, équipe bi également bu TFM daan ni comme askan wi lañ ñor soxal leen, kon dañ koy andiwaat ci Yeewu Leen. Donc dorénavant, vendredi bu jot dinañ ñëw ànd ak yéen ci ay reportage. Waaye tey, comme ni ma ko waxee ci ndorteel bi, dañuy doore ak ñi nga xamante ni jaaroon nañ fi ak ñoom. Fàttali rek ni décomplexé, jàpp sa fulla, moom la moom, maanaam noonu la ñu tuddee rubrique bi. Demoon nañu seeti ki nga xamante ne mooy Aïssata Cissé, di écrivaine, kon nag di membre MAEP, mais également nekk conseillère spéciale bu présidence de la République. Seeti woon nañ Jibi également, mu doon benn xale mongol boo xamante ne dañ ko jël mu génn ci benn centre bu ñuy wax Estel. Ñu jël ko ci benn restaurant de la place, mu fay liggéey ba defaral ñu pizza ak yow yëpp. Demoon nañ seeti également benn handicapé boo xamante ne mi ngi ci VDN bi, daan Diouf la ñu koy wax, moom itamit di marchand ambulant. Ñoom ñëpp bi ñu waxtaanee ak ñoom si seen bi ñuy jeexal, am na loo xamante ne dénk nañ ko askan wi. Donc loolu la ñu boole tey, tënk ko, indil leen ko, fàttali également que ni tey jii képp ku mu mën di doon nga am handicap bu mu ci mën di doon, mën nga koo surpasser, def ko muy force boo xamante ne tey jii da lay jariñ, jariñ sa njaboot, waaye tamit nga liggéey ci, mën cee dund dund bu sell te doo tàllal loxo, Pape. Kon bu dee yemb na, ñu seetaan reportage bi, après dellu siwaat.
Sa maam dafa ne coono àddina lay yem, coono boobu bés bu jeexee mooy ci kaw bàmmeel bi yal na yéex, ñu ngi ci bind "ici repose". Loolu mooy ñun tant que ñu ngi fi rek, coono bi dañ ko war a nangu dund ko. Ñun nag coono bi la, et on est jeune, on doit travailler pour suñu réew. Dama doon liggéey pour ay organismes internationaux, mais Yàlla ak président Macky Sall mu may ma opportunité, sama xam-xam bu ndaw bi ma mettre ko au profit de mon pays. Déjà le fait que nga juddu rek lu rëy la, parce que am na ñenn ñoo xam ne seen doom day juddu mu dellu, xale yooyu du ñu nekk ci kaw suuf. Nga am différence. Je pense que jaamu Yàlla bu njëkk bi mooy nga nangu yow luñ la teg, parce que ku nekk bu doon may boppam lu gën a rafet ngay may sa bopp. Parents yi dañ ko war a bàyyee xel, comprendre ne lu am Yàlla la, dafa neex Yàlla, dafa soobe suñu borom bi mu defee ko noonu.
Waaw, handicapé damaa dab, waaw, damaa dab, waaye nag teewuma tax Yàlla def sama benn activité. Majal laa njëkk a commencé, def naa koy année depuis bi ma ko bàyyee depuis 8 ans nag maa ngi commerce, def naa commerce bu ne, def naa ko, waaye n'est pas de moyen pour dem daal. Ñi nekk am handicap nekk sur le terrain di liggéey, nañ leen taxaw. Handicapé yi ñëpp ci am, ñi nekk Dakar Plateau ñëpp am métier, waaye nag amul moyen doo liggéey. Man 8 ans maa ngi ambulant, tey gisuma kenn ku ma taxaw tey jox ma 50 000 wala dara. Man place la cité Colonel bi, yoroon naa fi place di jaay ay affaire jigéen, ay pic liget, affaire jigéen yëpp doon naa ko jaayee foofu noonu. Dem na ba amoon départ, damaa leboon xaalis jàmbur di ko liggéey. Youssou Ndour maa ngi koy woo di ko ñaanal wér, ndax li mu def dafa neex. Tey Sénégal mel mu ñëpp mel na moom, Sénégal day dem.
Jibi ni muy liggéeyee fii amul benn problème, amul benn jafe-jafe, à moins que sax dañuy yokk benn ambiance. Waaw, moom si liggéeyukaay bu fi ñëwee ñun ñëpp kenn dootul am jàmm, dañuy ree, dañuy fo, dañuy kaf. Moom côté boobu moom exceptionnel. Ni muy def liggéeyam rek normalement, heure bu ñu ko joxee heure bi day ñëw. Waaw, day ñëw la heure, day liggéey tamit liggéey bu correct. Waaw, moo indi boppam, moom mooy indi boppam, mooy ñibbil boppam.
Merci beaucoup.
Ñett ci ay jàmbaar yoo xam ne ni dañu jotoon a tase ak ñoom ci weeru koor gi la woon. Tey ñu dellu siwaat rek ci tënk ci kenn ku ne ak li nga am ci handicap ba noppi itam doon jàmbaar pire.
Doon ay jàmbaar comme niñ ko wanee rek ak niñ ko gisee ci image bi. Ku ci nekk tamit, ku ci mel ni Aïssata, moom gis nga ko, jàng na, jaar ci fi mu war a jaar. Nee na da daan ànd ak ay xaritam di dem di lépp lu jigéen di def da ko doon def. Da doon dem di baali, di ànd ak ñoom di dem ci restaurant.
Et puis dégg naa sax jaarul ci école spécialisée, école laago ou quoi que ce soit, école normale comme ñun ñëpp, école publique ci la jaar.
Amu ci jaarul école normale. Waaw, normal. Dëgg la. Te nee na mosu ci am benn jafe-jafe.
C'est une vraie battante.
Nee na amu ci benn complexe. Da doon ànd ak xale yi foofu. Nee na moroomam yi bu ñu doon génn sax suñ ko gisul dañ koy woo ni ko ay ca, ndax moom moo doon téye cotisation yi.
Ah oui. Macha Allah.
Nee na bu ñu waree génn moom mooy téye cotisation yi. Également gis ngeen jibi également mi ngi génnee benn école. Ñuy loolu nag ñu ci woo ñi nga xamante ne dañu yore ay société, ñu bañ a am xaaj ak seen, jox leen seen chance, ñu ñëw di liggéey def comme seen ay moroom.
Xam-xam fii la.
Xam-xam fii la. Mais Pape, li ci gën a am solo mooy ci biir kër gi, parce que sa doom soo ko amee ba pare nga jël ko wan ko ni ko yemook ñi ci des, déjà da koy màggaale.
Dëgg la.
Bu ko màggaalee day dem ci école ba, elle sera toujours inférieure, ci ginnaaw rek lay nekk tout le temps, day rus. Même bu dee yàlla da ko jox xel mi tamit du ko mën a wone parce que day am limite.
Dëgg la, dëgg la.
Donc ci biir kër yi ak fa la ñuy commencer def ci xale bi force ba pare. Bu paree nag léegi mu doog a génn ci mbedd mi war koo mun a wone. Dan Diouf également gis nga ko, marchand ambulant la, moom yàgg na, voyagé na fi, dem na fu nekk, dellu si waat Sénégal, mais nee na doole ji daal moo manqué.
Ndeysaan.
Mais moom dinañ dellu si ci moom ndax am na ku ko joxoon ndimbal ci weeru koor bi.
Waaw.
Donc bëgg nañoo xam actuellement ndimbal boobu lan la ci def ak fan la ci toll.
Ndax jënd na ci ay marchandises ba jaay.
Dinañ jéem a dem seeti ko ndax borom kër la.
Waaw.
Donc dinañ jéem a xool moom tamit
Waaw, quand même.
Am ñaari galon.
fan la ci ah ak ñaari galon jox ñaari soxna.
Am na ñaari soxna en plus. C'est bien.
Non, Dan guerrier la.
Ah oui.
Non, guerrier la.
Amul benn complexe.
Mais ça fait plaisir Pape, ñu dem seeti leen, mais également nit ñi nga xamante ne dañ leen di dimbali te yàlla rek tax, ñu jàpp ci bu baax a baax, que muy société yi, que muy keneen ak keneen ak keneen, parce que nit ki soo ko wanee rek moom day rasu, day gis boppam. Donc bu ko wan, parce que ku nekk ak ni la yàlla bindee, mais da nga koo war a nangu. Boo ko nangoo rek am ci ndam.
Docteur.
Waaw Pape, ndax déggati nga ñu naan gone màgg day nii ca kaw? Ba ngeen nekk gone daa ngeen ko dégg.
De déggatuma ko de.
Si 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 nga may ko de, mu ne la màgg ni day nii ca kaw.
Daan nañ ko dégg, waaw. Màgg day nii ca kaw.
Ca kaw.
Déggatu leen ko de.
Déedéet.
Gëj nañ ko dégg de.
Xale yi
Waaw, xale yépp dañ leen daan encouragé.
Waaw.
Effort boo def lu mu tuuti tuuti, sa maam sa yaay ne la waaye màgg day nii ca kaw,
ca kaw, waaw.
Wallaahi
nga teen di ko xool,
Billaay.
wallaahi.
sa xel nekk ci màgg.
Yàkkamtee màgg.
C'est-à-dire que dañ la daan encouragé pour di la socialiser. Léegi nag am na ci ñoo xam ne seeni doom danoo mel nii, ñu tëj leen ci salle, tëj leen, boo ñëwee ci kër gi dañ leen di nëbb.
Dëgg la.
Am na xale yu souffrir.
Dëgg la.
Mais par contre li ma intéressé ci démarche bi ngeen jël ci rubrique bi mooy valoriser ñi nga xam ne tàllalu gun seen loxo, parce que ñoo jar a dimbale. Ki nga xam ne tàllalu loxoom toog ci biir kër gi, bu ñu ko jàppalewul ci mbedd mi lay mujj ñu koy romb di ko jéppi.
Dëgg la.
Léegi nag nan ngay dimbalee ki ne ci yoon?
Dëgg la.
Xam nga la sëñ Fallou Mbacke xaritu Marianne waxoon, yàlla na yàlla yokki leeram, tas ñu ci
Amin
Allahumma amin, allahumma
barkeem. Sëñ
amin amin amin.
amin.
Fallou Mbacke dafa dégg naa ci ni ko mag ñi nettali, dafa jógee Touba romb nit ci otoom, kooku arrêté ko mu yóbbaale ko, kooku xàmmee ko ne ko sëñ bi nii rek àjjana sax bu ngeen ñu fekkee nii ngeen def, mu ne ko naa la fekk ci yoon wi, mu fekk woon ci yoon wi du ma la yóbbaale.
Mbàkke.
Kon ku nekk ci yoonu góorgóorlu, kooku la ñu war a puus,
Dëgg la de.
Dëgg la.
kooku la ñu war a puus. Mais da nga koy romb sarax ko. Man am na ñoo xam ne ay satu siise nit da koy romb jël sarax jox ko mu gis nga bu la waxee, gis nga bu la delloo sa place, yow di nga toogaat sa place.
Ah bon? Di nga foog ni yaay handicapé kon.
Donc ñaari question yi,
Dëgg la de.
Non, dëgg la.
waaw, parce que nag xam nga
Dala koy wax de.
Macha Allah.
handicapé man pour man mooy
Dëgg la di.
Aïssata.
pour man véritable handicapé bi mooy ki xool moroomu nitam gis handicap ci yaramam,
Mooy ànd.
Dëgg la de.
Dëgg la.
kooku la xelam handicapé.
Wallaay.
Donc pour man, pour terminer jéena ba juste loolu laay wax.
Ah oui. Intéressant.
Gis nga ñun bu ñuy wax souvent nii nit ñi dañ naan day wax rek, mais man sama taw mi ngi am plus de 20 et quelques, mais C2 la ne, ki topp ci moom mi ngi def terminal di woon ci kàttanu yàlla. Waaw, parce que yàlla dafa am lu muy def. Dafa am lu muy def. Sëñ Mansour da ko doon wax mu tedd mi borom daara, yàlla na yàlla yokk leeram, taas ñu ci
Ndeysaan ndeysaan.
Allahumma amin, amin,
barkeem.
Amin amin amin.
amin.
Dafa am ko fa mas a yóbbu doomam, taawam. Taaw bi judd na ba am 20 ans, munta wax bu baax, munta dox, munta def dara. Bi muy nekk tout tànk ñu yóbbu ko fa. Sëñ bi xool ko ba ci yàgg ne ko téye ko, mu ne ko lu tax, mu ne ko moo yor kër gi.
Ok.
Xaw ma dégg ngeen wax ji, xaw ma.
Ok ok.
Ne ko téye ko, mu ne ko ah, mu ne ko moo yor kër gi.
Ah.
Nga téye ko. Donc li Yàlla def ci xale bi moo ko xam. Mais nañ bàyyi di wax xale da ngaa dof.
Ñoo ko xam de.
Nañ bàyyi di wax xale da ngaa yambare. Nañ ko
Baaxul de, dëgg la de.
Ak dangaa am yaram, ak dangaa xam nga yooyu
bàyyi di wax naan ko da ngaa jigéene. Parce que xale li nga koy wax da koy topp, te malaaka yi fu ñu toll ñu ngi wax amiin.
Da koy topp de.
Wax nga dëgg de.
Nga jàpp xale bi naan ko yow dof nga rek, dof nga. Xale bi day dem ba mujj mu jàpp ne dof la.
yëfu dof lay def, yooyu lay def.
Waaw, xale bu judd nga naan yow sama, waaw, da nga ñàkk jom, sama lafañ bi, sama muuma bi, sama
Da nga ñàkk jom.
Yal na Yàlla musal ci loolu.
gumba gi.
Dama am ay gan beneen ci biir.
Yow yaa lafañ, sa xel mee lafañ.
Dëgg la.
Yow la sa xel mi muuma, yow la sa xel mi gumba.
Doy na waar.
Ba xamoo ne xale bi da nga ko war a encourager, performance bu mu def nga tàcc ko. Waaw, donc le message boobu laa doon joxe tey.
Mais Pape Cheikh, man professeur, li nga wax sax mënuñ ci teg dara, mais au-delà de responsabilité parent bi, lan mooy responsabilité état? Parce que tey jii li ma seetlu mooy amul ay écoles yi nga xamante ni dañoo spécialisé ci gone yi nga xamante ni
Il y en a quelques.
Y en a, y en a
dañoo ami laago. Benn laa ko gis côté de la Fosse, te foofu vraiment parents yi am nañ ay jafe-jafe yi nga xamante ni boo yeewoo suba teel sax pour nga indi sa doom école,
Jërëjëf, jërëjëf.
te dañoo am ay jafe-jafe sax.
c'est-à-dire que du yomb.
Du yomb. Waaw.
Moo tax la plupart des parents dañuy préférer jël seen doom yi di ko garder ci biir kër yi, parce que amuñu ay écoles yi nga xamante ni c'est des écoles spécialisées pour ça.
Spécialisé.
Et au-delà des écoles spécialisées, am na aussi jumtukaay yu ñu war a mën a teg pour ñi nga xamante ni dañoo am ay handicap. Parce que lu ci mel ni nga war a dugg banque, nga war a mën a bës benn bouton, buntu bu ubbeeku. Loolu Sénégal fii nii mën na am ma jum, mais gisuma ko fii. Léegi la ñu commencé peut-être di leen di jël en charge yenn personnes handicapées yi ci yenn xeetu tabax yi nii, mais c'est pas valorisé wuñu ko. Te loolu, au-delà des parents, je pense que nguur gi am nañ ci responsabilité.
Ça aussi c'est un autre problème.
Burkina daf ñu raw, Burkina daf ñu raw ci côté boobu. Li may wax nii, boo demoon laaj tey ñoom Cheikh Mbow ko si def et cetera, dinañ la ko wax. Gis nga, enseignement inclusivité lañ wax. Léegi comme ci PSE, président daf ne moom dafa bëgg école bu inclusive. École bu inclusive mooy école boo xam ne nu xale mënti mel, bu dem école jotee mu dem
Danga jàng.
Nga war a jàngi, c'est un droit.
école. Mais pour loolu école fi ñuy former jàngalekat yi, dañuy war a calculer wàlle former ñoo xam ne dinañ mën a jàngal xale yu mel noonu.
Ay professeur.
Parce que situation bi ngay wax, képp ku mel ne man nga xam ne am nga ay xale yoo xam ne dañu am retard, muy psychomoteur ou bien retard moteur, da ngay am difficulté pour sa doom dem defi CP1.
Jàng,
Da ngay obligé peut-être boo bu mel ne comme Aïssatou nga xam ne am na brillance intellectuelle, mu def circuit normal.
Normal.
Responsabilité état ci doomu aadama yi, xam nga mooy lan? Mooy créer condition pour doomu aadama bu ne, te état bu ne laay wax ne dencalu ma ko bu Sénégal bi.
waaw, ñëpp.
Bu Sénégal bi ci la bokk. Te moo ñu gën a concerné. Responsabilité mooy ku juddu nga am condition yoo xam ne di nga nite ba mën a jariñ réew mi. Benn citoyen warul mën a ñëw dugg ci benn immeuble, warul dugg te am problème. Warul ñëw ne jàppale leen ma.
Bus ki.
C'est ça, bus yi
Donc autonomisation boobu responsabilité état la. Donc mais gin léegi bu responsabilité boobu taxawee ba pare nag, école yu mel ne Talibou Dabo par exemple, école bu mel
duñ leen bàyyi xel ci dara.
Talibou Dabo ak yeneen.
ne Talibou Dabo tey jii dafa war a nekk école boo xam ne école bi dañ ko war a ñee xale yi nga xam ne jàngewuñ fa, dañ leen war a ñee. Mais tey je pense que situation bi demeewul noonu. État bi malgré effort bu munti def, te am na xale boo xam ne dafa am feebar te munul dem jàngi, xale boobu perte la, parce que gis nañ fi ñoo xam ne bi ñu juddoo dañ ne woon duñ man dara, ñooñu tey inventé nañ loo xam ne ñun ñu toog ci plateau bi moom la ñuy
Mënul jàng.
Ay kilifa lañu.
jël. Donc je pense que responsabilité état, question bi nga ma posé mooy loolu, mooy créer des conditions pour que doom bu juddu ci réew mi ak nu mu mënti mel, ñu def ci moom diine, def ci moom xam-xam ba mu mën a jariñ réew mi ëllëg.
Li war
Suñ ko deful am nañ problème. Mais li jiitu loolu tamit mooy comme àggaguñu foofu tam, mooy fi ñu war a àgg le plus rapidement possible. Yow sa doom bu ko nëbb, sa doom ni la ko Yàlla joxee, boo amee ay gan bu ko wanee di ko mel ne objet booy exhiber, mais bu nit fëggee fekk mu toog ci digg kër gi, bàyyi ko mu ñëw, parce que loolu dafa bokk ci liy tax xelam di màgg.
Bu rus.
Donc man message boobu laa doon wax, mais accusé wu ma kii wala kii, parce que
Dëgg la. Macha Allah.
Pour continuer rek,
su ma accusé nit ñi, man maa ngi ci biir.
Wallahi.
pour continuer rek, parce que gis nañ ci benn exemple boo xamante ni, parce que parents yi tamit dañ ci am rôle. Gis nañ koo xamante ne yaayam ci boppam, ki nga xamante ne moo jur doom ji, yaayam ci boppam bu waree dem liggéey war a mu dem fee, moo naa ko bul yóbbaale sa doom ji, dee ko dugal ko ci biir, nëbb ko, bu ko yóbbu fi ngay liggéey nit ñi di ko gis.
Ndeysaan, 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 ndeysaan.
Donc xamit parents yi tamit, waaw, il faut ñu xam ne Yàlla la daal, wax dëgg
Ñoom itam dañuy am, dañuy jaaxle aussi.
blocage la rek.
Yàlla, parce que tam am na ñoo xam ne Yàlla jox na leen xarit segam ñi nga xamante ne ñooy jëggaane ñëw jóge bitim réew, ñooy ñëw gis suñu réew mi. Am na ñoo xamante ne dinañ fa dem centre boo xamante ne tubaab moo fi ñëw def fi ay quelques jours, gis ni mu demee ci mbedd mi, mu defar benn centre boo xam ne day jox xale yi ñu Lekk, jox leen ñu naan, jox leen ñu jàng. Day for xale ci mbedd mi, jël ko, sang ko, yóbbu ko hôpital, ñu defal ko mu yóbbu ko këram. Da wax sàkkantuma ak ñun ñi nga xamante ne dañuy woote teraanga ak baax ak xol bu rafet. Je pense que ni foofu la war a njëkk a doore ba pare ñu doog a dem feneen.
Ñu gën a insister ci éducation inclusive bi, parce que da ngay xool département bu toll ni Rufisque, benn école moo fa am muy Andiscol, jigéen moo ko jiite muy Anna Gaye.
Waaw. Waaw.
École baa ngi nekk ba Thiawlène. Imaginer yow bu fekkee da nga dëkk par exemple këri suuf, këri kaw, wala nga dëkk ci entrée Tëngéej, ay
Noo fay
Doo
HLM yooyu, da
demee.
mën a accéder.
ngay am problème pour dem fa te dafa sori, te loolu kii lay am, préscolaire la, yeggaguñu ay CM2 yooyu yëpp duggaguñu si.
Doo mun dem.
Imaginer kon xale bi su ñëwee amaana ba grande section pour mu kii dafay am jafe-jafe.
Du mën a évoluer.
Mais pour ñëwaat également si docteur lu mu doon wax, ñu bàyyi parents yi bàyyi di wax seen doom yi da nga ñàkk jom, da nga lii, parce que daf koy topp. Mooy waral sax yenn parents yi suñu bañee, suñu bëggee seen doom seen cat mucc si ñoom, dañuy gàllaxandiku def ci paan sangu ko wala ñu jàpp ko jox xale bi mu sangu ko, ngir xale bi yow sa yow parent bi soo koy wax yenn yi mu bañ ko jàpp.
Mu bañ ko dal.
Donc loolu dafa am solo ñu xool même suñuy kaf yi ñuy wax suñu doom yi, ñu gën ci bàyyi xel, parce que làmmiñ balaa la quoi.
Non, dëgg la. Loo mer-mer nga bañ a wax yenn yi sa doom.
Je pense que dañuy valoriser surtout aussi ñi nga xam ne ñi ngi jéem. Boo xoolee tey état bi mu defee Thiès école bu INEFJA, xale yi,
Chaque jour ñu am problème nag.
Dëgg la.
waaw, ñoo ñi ngi am problème, mais ay ingénieurs nga fay génne, ay médecins nga fay génnee,
Ah oui, ah oui, ay intellectuels de haut
Ay
ay sage-femme nga
niveau.
bachelier, ay
fay génnee, parce
Oui,
waaw.
que ñi ngi am ay problème, ñi ngi am ay problème certes, mais dama bëgg aussi wane ne am na effort yoo xam ne nit ñi, parents yi, ñi ngi koy jéem a def.
oui.
Je pense que am na école yu nekk Dakar, bëriwuñ, ñi ngi jël ay xale yoo xam ne ki ngeen génne yum yum xam naa ban école la génne, duñ tudd turu école ba ñu def publicité, mais am na ci ay association yoo xam ne ñi ngi taxaw tey di porter loolu. Mais je pense que tey jot na que ce soit ministère de l'action sociale, ministère de l'éducation nationale, le travail souterrain bi ñuy def, que ce soit la CAP, travail souterrain bi ñuy def, ñu am benn coalition nationale bu proposer benn synergie état bi pour ñu aboutir rapidement à la mise en place de structures et d'enseignants capables de prendre en charge ces enfants.
Dëgg la.
Parce que nag sa doom dem ba am 20 at te amoo benn école bu mu amee, bi mu juddoo bi muy am 5 ans, amoo benn école boo ko mën a yóbbu. Foo ko yóbbu, ñoom sa bopp dañ naan kii mënuñu ko téye parce que jàngaluñ ñu pour ñu téye ko.
Mënuñu ko jël, loolu lañ lay wax.
Je pense que loolu la, mais ñu saluer aussi les efforts yi association yi def ak yenn structures yi li ñuy def, comme li nga wax jeena ba ñi am problème ñu régler seen problème te bañ leen joxoñ naan leen dañuy def lii wala dañuy def.
Di def wa Voilà, Alfie, loo ciy wax?
Alfi.
Su ma gisee ndeysaan ku doomam mën a féey sax war a ngay làkk anglais, da nga koy valoriser.
Ah oui.
Foo toll sa morom, sama doom day làkk anglais, sama doom dafa mën a féey. Te alors que su ma déggee léegi li ñaatam wax, c'est vraiment dommage. Bu duggee ci réseaux sociaux yi, ku nekk da ngay photo sa doom, solal ko ba mu jekk, wane ko, alors que soo amee doom bu handicapé, loolu yëpp du ko ci fekk. Maanaam ñoom dunduñu.
Alfi, doguma la de, xam nga nuñ koy wanee?
Lépp rek ci responsabilité parents yi la.
Bu boobaa xam nga nuñ koy wanee? Dañuy génne koo xamante ne ni Yàlla daf ko jox laago ba pare ñu koy fowe.
Naan ñaata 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 aimé pour photo bi,
Filmer ko, génne ko. Noonu la ñuy génnee xale yooyu
Muy fecc.
Voilà, donc
ñuy fecc.
ñaata like.
on encourage ñi nga xamante ni nguur jàppalewu leen, waaye teewul ñoom taxaw nañu pour di jàppale ay
Ndeysaan.
Seen bopp.
nit yu ko soxla. Je pense à ki nga xam ne ni mooy Aminia Dieng, États-Unis la dëkk. Elle est venue nous voir souvent ci Yeewu Leen bi. Moom doomam am na laago, waaye dafa jël ni muy jàppalee doomam di jàppale doomi jàmbur yi nga xam ne ni ñoo am laago.
Waaw, ñëwoon na.
Donc ñu ngi koy xalaat parce que sujet bi soxal na ko. Y a d'autres femmes qui sont là ci dëkk bi di jàpp ci xale yi nga xamante ni ñoo am jafe-jafe.
Dëgg la.
Yàlla nañu Yàlla suturaal rek. Xaw ma lan lay ñaan sax.
Amiin baay.
Amin, amin,
Jeex na, jeex na,
Waaw,
amin.
Si la lépp nekk.
Dina xañ na li jeena ba
jeex na, waaw,
jeex na, jeex na.
wax nii, xañ na dinañ fa mës a yegg.
macha Allah, Yàlla baax na.
Dem ba nga xamante ne école bu ku bëgg a jàng-jàng. Mais bu dee yenn liggéey da nga ko bëgg sax, il faut benn éducation bi déjà de base doog a mën a am loolu.
Jàpp sa fulla, waaw. Jërëjëf.
Donc nañ bàyyi xale ñu jàng rek tuuti. Waaw, am na ci solo.
Voilà, mu ngoog, ñu ngi lay gërëm bu baax ñaatam ba ci rubrique bu am solo boobu ñuy ah elle est Ah ouais, tu as vu hein, mais malheureusement tey ndekki bi du doy, loolu mooy problème bi.
Les bas prennent le pouvoir, hein. Les bas prennent le pouvoir. Ah ouais.
Daañu waxtaanee tabaski.